Dafay tëj lépp économiquement, day feeñ ci réew mi, ci lépp day ci lépp lay feeñ.
Mais Madiambal bi jàpp ni dañu bañ a def déclaration de politique générale ba tax ñu bëgg a jël lii di ko politiquer.
Waaw, non, xam nga mooy li may wax rek, loolu moom waxi opposant la rek ak waxu.
Ak ki diaboliser askan bi rek.
Ak bëgg a jaxase askan wi rek. Mais am na ci droit bu ko neexee, parce que nit ku nekk moom sañ nga, am nga droit pour opposé wu. Mais damay wax benn affaire: Ousmane, le président Ousmane Sonko mi war a def, le PM mi war a def sa déclaration de politique générale, Dafa am loo xamante ni c'est pas forcé pour mu def ko, parce que boo duggee article 55 de la constitution, dafa wax ne war na def politique générale, mais amul benn délai boo xam ne jox na ko bu fixe boo xam ne ci la ko war a def.
Politique générale, ouais.
Mais boo demee aussi ci règlement intérieur bu assemblée, su ma juumul article 98, dafa wax ni daf ko war a def ci dans les 3 mois yi nga xamante ni bu ñu Jël na fonction.
Jël na fonction.
Donc mais foofu aussi dafa kii def ne am na bu ko neexee, saa bu ko soobee la koy def. Kii ne daf ko war a def. Mais aussi da ngay xam ni la constitution au-dessus, ñaari loi la, bii c'est constitutionnel, bii c'est parlementaire. Mais da ngay xam ni constitution moo ëpp doole loi parlementaire bi. Donc.
Effectivement, la constitution est au-dessus.
Waaw, donc li nga ci mën a jàngatee mooy li constitution bi wax, loolu la ñuy ci la ñuy taxaw.
Maanaam Amul saa bu ko neexee.
Fixé lu ko date.
Fixé lu ko date.
Saa bu ko neexee, bu ko neexoon tey jii mu toog ba saa bu ko neexee x.
Loo fi nekk di Diaboliser nit ñi.
Je sais pas. Comprendre nga mu def ko, mais amul benn maanaam loi constitutionnelle boo xamante ni exiger na ko pour mu war ko def ci benn délai. C'est ça. Madiambal Diagne nag moom, bu ko neexee mu wax lu ko neex, parce que c'est un mauvais perdant, ñee la àndaloon te gémmiñ gi naa ci lu wax jàmm.
D'accord. Yaay booy, ci gestion Covid bi nga gis ni ñu ngi wax ni ñiy jógee Màkka, ñi jógee Arabie Saoudite, ñu bëri ñoo tax jamono ji ñu ngi wax waxi Covid ñëwaat na ñëwaatul. Madiambal Diagne jàpp ni ñoom dañ ko bëgg a politiquer pour bañ a def seen déclaration de politique générale.
Ousmane Sonko ak ñoom amul seen jot, ñoom ñoo ay tappalekat. Ñoom ñoo far ci ay tappalekat. Ousmane Sonko amul tappale. Dégg nga, comme ñoom Covid bi mu ñëwee Sénégal, comme ni ñu ko ci waxee, d'après bu doon tubaab sax am na. Fii li paludisme di rey chaque at, yaakaar naa ne Covid, yaakaar naa ay waxu kese la. Palu bi mi ngi ci réew mi di ravager chaque jour, hôpital yaa ngi fees dell. Léegi li may waxante yow, hôpital Dantec fee laa jóge, principal du moins. Mais dafa fees dell. Kon wax ma la dara, avant ñuy wax Covid rek nañ wax li nga xam ne mooy paludisme bi. Nga xam ne chaque at ñaata nit lay rey. Te boo xoolee ñoom ñëpp même signe la.
Te ñu ngi ci nawet
Boo nee Covid, kon dama yaakaar ne Covid du ma toog sax di naan ay am naag amul ak yooyu ma yooyu ma wax dëgg yàlla du mu ci dugg. Waaye yaakaar naa li siburu di rey ci Sénégal gii, te ren sax gis naa ci lu gën a doy waar ci pali bi, ne ñëpp ku nekk jël li nga xam ne mooy matukaayam, du dëgg. Covid bi nag dañuy ñaan yàlla suñu borom rek, comme yu ne dafa am étranger yi ñëw, yu jógee Màkka, ñoom ñoo ko fi indi ak yooyu.
Non, ay sénégalais yi.
Waaw, ay sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo demoon ujaaj yi, ñoom ñoo ko fi indi. Màkka moom, d'après li ma gis ci mbedd mi keroog, ñu ngi toog di ko wax ci émission bi, li nga xam ne moom la fa nit ñi doon dund, mbedd meek fi ñuy dëkkuwaay mbedd yi ñuy fanaan, yenn dëkkuwaay.
yi ñuy fanaan,
Waxuma la Covid rek, waaye lu raw Covid sax mën nañ ko fa jëlee ci xeetu microbe boobu. Loolu moom bu ñu nee sax am na ñu ko fa jëlee, doo ko wedd, parce que boo xoolee ni ñu nekkee woon ci mbedd mi di fanaan, dëkkuwaay yi ak nekkin bi ni ñu nekkul si koo xam ne dañu war a dem Màkkatal Mukaram, war a sangu di sell, war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy barrière, borom barrière or bi, nekk ci ay conditions yi nga xam ne mooy loolu. Ni ñu ko gisee ñu wane ko ci mbedd mi, mbalit yeeg ñiy fanaan ci mbedd mi. Kon waxuma la Covid sax, mais lu raw Covid sax mën nañ ko fa jëlee ci ay microbe. Dañuy ñaan rek Covid boobu ñuy wax, kon yaakaar naa ni ñu ko politiser woon Sénégal, ñu jël ko tey ji kilifa diine yeeg kilifa aada, yaakaar naa ne économie Sénégal ci la daanu ba tey 2021 boobu ñuy wax naan Covid, Covid bu amee bu amul yépp, gis ngeen ñu récupéré ci nag ay milliards yu baree bari yoo xam ne ba tey kenn xamu ci fu mu jëm, te dañoo ne woon dañ koy dimbalee askan wi. Ñu bari seen liggéey yàqu na ci lu baree bari bari, dugg na ci li nga xam ne Covid Sénégal. Am na ñu ci bari ñoo xam ne saaku ceeb lañ ci amoon ak benn litre diwlin, footballeur yi joxe nañu, kilifa diine yi joxe, ku mel ni sëñ Mountakha ak ñeneen ak ñeneen, te gisuñu ci dara. Kon nag genre Covid boobu ñu daan wax, nga xam ne dañ ko daan tax ñoom seen biir di ko politiser, mu ne Macky Sall nekk koo xam ne Covid tax na loo xam ne ci histoire Sénégal, histoire retiendra, duñ ko fàtte. Tëj nañu askan bi yëpp 18 heures, tëj nañu askan bi yëpp 20 heures. Tey jii ñu mu neex ñu génn, ñu mu neexul duñu génn.
Nit ñu bëri tey jii ci la ñu ñàkkee seen liggéey. Ñu ci bëri tey jii ci la ñu toroxee ba tey économie yëpp Sénégal yëpp ci la daanoo ci Covid bi.
Seen économie ci la waay ci la daanoo boobu ba tey. Man gis naa ñu ci ñàkk seen liggéey ba nii may wax ak yow amaatuñu liggéey.
Ñi ci ñàkk seen liggéey parce que ba ci place liggéeykaay ñu bëri dañ leen doon wàññi, tey ñi mënatuñu liggéey, ñiy jaay ci mbedd yi lu ci mel ne ay ndox, ñeneen ñeneen meeru table yi, ñu bëri ci lañ daan dund.
Hôtel yi, waaw, hôtel yeeg yooyu.
Mais Covid boobu, Covid bi amoon 2021 bi ñu ko doon wax ba léegi, yaakaar naa ne économie réew mi ci la daanu. Bu dee xeetu Covid boobu lañ ciy bëgg a taqalewaat muy ñëw, yaakaar naa ne du mën a nekk. Nañu bàyyi caaxaan yooyu ñuy wax. Ñoom niñ ko daan doxalee ak fii du benn. Bu dee Covid am na fi, am na ñu ko fi indi, yàlla na la yàlla suñu borom saafaraal. Mais dama leen xamal ne li Sénégal lii sibbiru di ravager, Covid def ko, te chaque année nga dégg après nawet bi ba octobre ba décembre ñaata nit ñoom ñoo fi ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne tey mooy siburu. Kon yaakaar naa siburu moo gën a métti, te tubaab xamul siburu. Kon peut-être bu ñu jotee ci siburu, xëy na moom la ñu wax Covid, te boo xoolee même signe la: say tànk day metti, say loxo day metti, sa bopp day metti, ba pare da ngay palpiter, doo mën a lekk, sa dënn bi, parce que boo xoolee.
Am ay problème respiratoire.
Waaw, c'est un problème respiratoire.
Waaw, mi ngi noonu, parce que mooy loolu, parce que tey boo siburoo tey li ngay lekk doo ci sentir dara.
Am ay courbature.
Moom symptôme yëpp c'est ay symptômes kii la.
Waaw, symptômes yooyu yëpp symptôme siburu la. Kon dama naan nasaraan si, waaw, dama ne xamuñu siburu, peut-être ñoom ñooy doog a jot ci siburu, affaire bi metti ci ñoom ba nga xam ne daf leen, parce que ñun der bu ñuul,
Donc da nga jàpp ne nasaraan si xamul palu, ñoom ñoo ne sibiru waay.
Chérif, est-ce que xam nga ni man bi ci biir
ñun der bu ñuul, Chérif, ñun lu ñu mën a dékku mën ko supporter, xëy na nasaraan si ak seen peau bu sensible bi ñu am mënuñu ko supporter. Ñu ngi ñaan yàlla suñu borom rek, bu dee Covid bi dafi am, nañu taxaw rek, ñu gaaw taxaw ci ba.
Mais ça n'a rien à voir ak déclaration politique bi générale.
Non, loolu yoonu nekk ci Ousmane Sonko moom ta du tappalekat. Xam nga ñoom tey ji boo dekkee yow tappalekat nga, yow ay tappalekat ñoo la yónni, yow ci ay tappalekat nga far, da nga yaakaar ne lu xew dañ ciy tappale, comme Covid bi ñoom niñ ci doon tappale di encaisser ay milliards, dóor dóor sénégalais yi, encaissé seen xaalis yi, tëj leen 18 heures. Loolu duñ ko fàtte ba ilaa yow mi diini. Macky Sall ñoo fi njëkk a tëj askan bi 18 heures, joxoo leen ñuy lekk, joxoo leen ñuy naan. Tey mécanicien yu doon liggéey ci mbedd mi nga tëj loo leen seen place te joxoo leen lekk, joxoo leen ñuy naan. Ñu nekk ñi nga xam ne ay soutien de famille lañ, ku teg di jaay fu 18 heures jotee nga ne ko laale, te joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, ñuy dund ay coono yooyu. Ñoom nañu bàyyi seen taxal. Ousmane Sonko du tappalekat, te du ñoom ñoo koy manipuler, du ñoom ñoo koy wax heure bu waree génn, heure bu waree wax ak heure bu waree def déclaration. Heure bu ko waree def day def. Ousmane Sonko du trian, du wëyu, du bandi. Kon du nekk di teg dil comme ñoom Madiambal ni koy toogee di ko wax, ñoom ñoo xam trian. Mais Ousmane Sonko heure bu ko sentiree rek, incha allah rabbi, dina génn rek wax, def li mu war a def.
non, xam nga Chérif, Chérif, man li may wax encore une fois, dafa am des têtes yoo xamante ni ñoom waruñu taxaw sax di wax ak Sénégalais yi. Parce que xamul tax ils ont été vomis par les Sénégalais. Sénégalais yi ci boppam ñoo leen bëggatul. Non, qu'on se dise la vérité. Xam nga un Madiambal Diagne bu taxawee di wax ak Sénégalais yi tey jii, mais lan la war a mën a wax Sénégalais yi? Quelqu'un boo xamante ni yow pendant combien d'années yaa ngi ànd ak régime sortant, yaa ngi ànd ak régime bi nga xam ne tey jii lu dal Sénégal ñoo leen ko teg. Mais imagine nit naka ngay yàqee këram ba pare bëggoo wëlbatikuwaat naa ko non sa kër gi nangam di ko waxaat ci kër gi. Mais boo dee nit da nga koy bàyyee këram te jéem ko bàyyi nu mu defaraatee këram.
Effectivement.
Mais tey jii mënuma concevoir tey jii dafa xam nga on doit avoir de nouveaux opposants. Man loolu laa gëm, ay opposants yu bees. Ndem opposition mënta ñàkk ci réew, parce que à chaque fois ba ni motivation la ci pouvoir ngir mu liggéey, comprendre nga. Mais aussi ñan ñoo war a opposé wu? Kii opposé wu xam nga mooy kan? Mooy ki nga xamante ni peut-être que dafa am lu mu am na vision, moom defagul lu ko Sénégalais yi weddee. Mais nit koo xamante ni da ngaa def lu la Sénégalais yi sànnee xeer ba pare wala lu la Sénégalais yi bàyyee ba noppi, lan nga war a mën a taxaw waxati ko Sénégalais yi ba ñu gëm la? Donc encore une fois, nañ ñu may jàmm. Tey la ñuy feete wala démb, tey diggante démb ak tey la ñuy feete suñu centième, la ñuy feete ñoom seen centième jour bi ñu nekkee ci pouvoir. Mais nit ku nekk ci 100 jours.
Mais bilan 100 jours yi soo ci doon ñëw lan lay doon bilan bi?
Non, bari na. Xam nga c'est un bilan boo xam c'est positif.